Jàppoon nañ ne moom moo gën a compliqué bëre. Voilà, mais man dama ko def foofu moo compliqué woon bëre. Kon bëre bi maanaam man xaajuma may jeexal. Man li ma doon for pour moom maa ngi ko doon for si prolongation, parce que lamb ji loolu moo nekkoon yoon. Temps boobu ñu bëre ak bëre bu rafet boobu ñu bëre, ñun dañoo waroon a dem prolongation yeneen 5 minutes, parce que loolu moo nekkoon normal. Ah, foog nga doon xamee ñi pare ak ñi parewul. Waaw, parce que ñëpp xam nañu ne Lac de Guiers pare na. Voilà, ñëpp a ko seede Sénégal ñëpp. Man grand place ma mos a romb, dañ ma naan ma Lac de Guiers da lay lem, da lay, mais damay reetaan rek, damay ree rek, xam li ma xam toog.
Gis nañ ci biir bëre bi tamit, yow yaay am na benn instant boo xam ne yow yaa attaqué di jàpp foofu. Gis nañu Siteu boo attaqué Lac de Guiers, sa garde day wàcc.
Non, foofu noonu rek laa mën a bëree ak Lac de Guiers. Te bi ma jàppee tamit action yi ma def foofu rek laa mën a yem ci action. Waaw, foofu laa mën a yem, foofu laa mën a def. Comme li des Yàlla moom te Yàlla tamit def lu mu def mënoo si dara. Waaw, mais man.
Kenn rek ci Siteu ñu ñëw ci Lac de Guiers, heure bi mi ngi dem.
CNG maanaam taxawaay bi ñu taxawee man ànduma ci.
Lu tax?
Waaw, parce que lu tax ànduma ci mooy affaire bi dafa waroon a dem.
Gars yi nañu dégloo.
Bëre bu rafet boobu ñu bëre, bëre bu rafet boobu ñu bëre man ak Lac de Guiers ak man ak moom li ñu joxee lamb jooju dafa waroon a dem prolongation, mais waruloon a jeexee si avertissement yoo xamante ne am na, parce que man li ma am avertissement bu ma am ba génn, mais foog ma génn parce que ki may bëreel, waaw, gis nga ko nu mu toll, déplacement kese laa mën a jox laa bëre ba loolu kese laa mën a bëre moom. Leneen keneen ku la wax defal loolu kooku amul xam-xam, ay waxi boppam la lay wax. Mais xam-xam lu manipuler kese laa mën, te manipuler naa ko ba fi mu manipuler yem, mais li des xëy na moom loolu moom la, moom noonu lay ñëwee, man nangu naa ko parce que ku dugg sa biir bëre ak yow, non kooku def na la. Waaw, man lépp lu ma war a def def naa ko, foofu laa mën a yem, waaw.
Ok, ñu pare ci moom ñëw fii mi ngi yàgg. Ok.
Ñi posé wul woon nañ posé rek.
Ñi la gars yi nañu ko organiser quoi, ñi nga xam ne amaguñu woon question dañ leen bàyyi ñu am question quoi. Voilà.
Am naa benn question.
Iba demal, mayel grand Iba kan mu dem après Serigne nga ñëw.
Asalaamaaleykum sama ñaari champion, maa ngi leen di nuyu. Di nuyu assistance bi yëpp. Benn question rek laa am. Siteu ak Lac de Guiers ñoo ko bokk. Bi combat bi jeexee gis nañu CNG dagg leen xaalis bu bari. Jàngat ñu ban jàngat ngeen am si dagg-dagg millions yooyu?
Laaj loolu yaa.
Yéen ñaar.
Waaw, demal la tontu.
Xam nga tey CNG suñuy kilifa lañu. Ah, naa ne mbër moom boo juumee foog yat dal sa kaw. Am ne nañ juum nañ, dañuy accepté ne juum nañ rek, yat dal suñu kaw. Waaw, loolu la.
Ok, gars yi posé leen ci moom après.
Léegi nañ dem ci Lac de Guiers.
Ay, ku am question pour moom.
Ziar naa leen bu baax a baax, di nuyu assistance bu baax, di nuyu le PDG Mansour Ba, di nuyu Lac de Guiers 2, di nuyu Siteu ba phénomène. Dama ñëw si Lac de Guiers 2 la, dañu gis ni bëre nga ak mbër bu nekk, champion bu nekk bëre nga ak moom, sa tàkkusaan ak Modou Lo, sa tàkkusaan ak Yékini, mais dañu gis sa tàkkusaan ak Siteu avant muy ñëw, ñu gis Lac de Guiers bu ànd ak benn sérénité, Lac de Guiers 2 bu xaw a méfier wu trop. Lan la adversaire moo ko laaj wala wax yu ko ñu doon dégg moo doon nga méfier wala lan la?
Waaw, xam nga Serigne, maa ngi lay nuyu. Lamb moo demee noonu, parce que lamb boo ci jëm dafa laaj concentration. Yaa ngi dégg, du damay dajeeg Siteu rek, parce que man lépp dama koy yaatal, maanaam concentration moom ma waroon moom. Moo tax lépp lu ma ci doon def dama ci am vigilance. Yaa ngi dégg, parce que bés bi moom moo ko laajoon. Waaw, parce que du ma ne Siteu laay dajeel rek may def lu ma neex, déedéet. Je me concentre sur Siteu, adversaire la, mu war a bëre benn dimanche. Waaw, loolu la.
Ok, keneen.
Waaw.
Keneen.
Demal, demal, demal.
Lac de Guiers, maa ngi lay nuyu baax. Dañuy ñëw léegi-léegi dañoo gis si li nga xamante ne mooy si côté Siteu, mooy si décision bi nga xamante ne CNG da koo jël, li nga xamante ne mooy valider victoire bi. Donc dugaloon na recours, mais Siteu ñu gis moom
D'accord ci décision wu CNG bi CNG jël. Lac de Guiers, lan ngay wax ci loolu mi nga xamante ne moom Siteu moom bañ na décision boobu?
Waaw, moom am na ci droit ah. Moom loolu moom la concerné, parce que man arbitre c'est le maître du terrain. Arbitre mi fa nekk, CNG moo ko fa teg. Man bëre naa ko lu mel noonu, combat bu mel noonu, maag Modou Lo, ñu gagné ma par point. Boo seetloo ba mu.
Non, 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 góor. Fii, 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 ñëw, ñëw, ñëw.
Lac, Lac, Lac.
Yaa ngi dégg? Bon, bëri naa ko ak Modou Lo. Yaa ngi dégg? Moo tax mu da ba ñëwee ci
Gars yi, ñu dégloo waay. Nañ dégloo waay, nañ dégloo gars yi. Na rafet waay. Aja Papis.
Waaw, ba ma ko bëree ak Modou Lo ci côté saako yi, ba ma génn, ma ñëw, arbitre avertissement, ma ñëw, ñu gagné ma par point. Donc comme donc lamb ji comme noonu la demee, arbitre c'est le maître du terrain. Ñëw naa, dox naa ci kawam, la ma waxaat ci signature bi def naa ko. Signature liñ ci wax yëpp def nañ ko. Moom mooy fu mu teg tànk dinaa ko fekk. Te noonu laa doxee ba lamb ji jeex. Yaa ngi dégg? Yóbbu naa ba dem nañu ba ci saako yi, dóor naa, génn na. Arbitre c'est le maître du terrain ñëw ne avertir na ko. Yaa ngi dégg? Tey lamb ji mujjee foofu, Yàlla def arbitre yëkkati sama loxo. Loolu la.
Keneen.
Lac de Guiers, maa ngi lay nuyu. Di la ziar bu baax a baax. Lac de Guiers, gis nañ sa bëre ak Siteu. Siteu ndegam jàpp rek, yow doo def action bëre. Foofu lan moo ko waral? Parce que gis nañ Siteu bu defee action, Siteu bu jàppul, yow doo def action pour bëre.
Siteu bu jàppul du ma def action.
Siteu bu jàppul, yow doo bëre.
Siteu bu jàppul man du ma bëre. Waaw, mais lamb noonu la, nit ki boo jàppul kay, boo gisul bunt kay doo bëre. Man bu ma gisee bunt rek laay dem. Il faut que ma gis bunt. Man sama lamb yëpp du ma ñëw rek cox cox samay combat.
Lu tax nga tey sa bopp ci combat bi?
Non, teew ma sama bopp, bëri naa. Bëri naa. Te ku xool ci làmb ji, Lac de Guiers musul bëree combat bi. Samay làmb musul demee nii. Tey dama ñëw bëree correctement, jaaral lépp ci yoon. Waaw, mais nag Siteu nag du cuune. Dañu wax ne dëgg. Yaa ngi dégg, du cuune. Ku dem ba jël avance Lac de Guiers numéro 2, am na foo ko teg. Yaakaar nga pour daan Lac de Guiers numéro 2. Yaa ngi dégg, bu ñu waxantee dëgg rek, champion. Waaw.
Keneen.
Lac, lu tax mu jafee daan? Lu tax mu jafee daan?
Kan?
Yow, lu tax nga jafee daan?
Entraînement rek. Loolu kese la. Entraînement, dallu, respecté ñu nga war a respecté. Waaw. Entraînement.
Ok. Lac, maa lay nuyu baax di la siyaar. Sama question mooy.
Baal ma.
Sama question mooy décision bi nga jëleen ci combat bi, décision bi nga jëleen ci combat bi, da ngay est-ce que Bi mu demee 10 minutes, ñu mi-temps dellu si waat 10 minutes, est-ce que xalaatal nga combat bi dina jeexe nii?
Lac. Lac.
Baal, foofu dama fay teg point d'interrogation. Non, du ma ci tontu loolu.
Bàyyi leen ko mu tontu.
Non, du ma ci tontu.
Non, tontu ko.
Non, mënu ma ci tontu, ngeen baal ma.
Question.
Non, du ma ci tontu.
Gars yi.
C'est bon.
Ayca, dem leen ci keneen.
C'est bon.
Na Mansour wax mu jeex. Na Mansour wax mu jeex. Ah, bu tontu fii, du tontu.
Non, non.
Ayca Mansour, kàddu gu mujj.
Mansour, kàddu gu mujj.
Bon, di rafetlu jotaay bi, di remercier les lutteurs, les deux camps laay wax.
Gars yi, ñu dégloo waay.
Sama papa Mohamed Ali bu baax a baax a baax, ndax moom sama papa la, wax dëgg Yàlla. Di remercier Père Max, ndax Père Max aussi man mën naa ne ci Jàmbaar Production la bokk, ndax bu gisee lu baax daf may woo xelal ma. Wax dëgg Yàlla, man mbëri sax du ma traité ak ñoom, man seeni manager laay traité. Surtout mën naa monter combat am, toog 3 mois du ñu déggante, ak ni mu mën a nekkee sama frère, moom mën na ma seede. Père Max laay waxal tout le temps, Père Mohamed Ali laay waxal, parce que man dama gëm ni nit boo organiser combat, on n'a pas besoin des lutteurs, parce que ñoom c'est des professionnels, ñu war a bàyyi ñu noppalu. Seen manager dañoo am benn rôle bu ñu war a jouer. Mais à chaque fois, si les promoteurs dañuy teggi les managers dem di discuter avec les lutteurs, dafay indi ay problème, da ngay ni affaiblir les managers. Te manager tey dafay ànd ak mbër bi démb ak barki démb, ànd ak moom bu dara dul dara. Donc tey mbër bi ak aura bu mënti am ak lu ko mënti dab ci àdduna, tey continuer di traiter ak le manager, ndax le manager est le représentant du lutteur. Et je pense que loolu c'est très important. Te nag mbër yi am na ci mbër yoo xam dañoo am kóllëre, boo leen woowee sax danaan wool sa manager, et c'est très important. Di leen remercier bu baax Père Mohamed Ali, di remercier sama papa Max Maliga, xam léeg-léeg mu sànni ma ay xeer, ma sama papa la. Di wax ni aussi di remercier Lac de Guiers numéro 2. Wax dëgg Yàlla, il a accepté de lutter avec Siteu. Siteu aussi nit ñi xam nañ sama relation ak moom. Waaw, di wax ni rek ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen ñaanal salaam. Di leen wax ni li des seen carrière Yàlla na rafet. Parce que xam nga ñun Organiser lañ am. Mais bu jeexee, ku nekk da ngay jàll ci leneen. Y a pas d'animosité entre les lutteurs. Di remercier aussi la presse. Comme li wax à chaque fois, presse bi ay jàmbaar lañu. Parce que à chaque fois ñu ngi daw fu nekk di jëli ay contenu, muy góor ñi di jigéen ñi. Fu ne ñu ngi fay dugg di wut ay kii interview. Ah, xaar ma jël diw, xaar ma jël diw. Te loolu di wax ne un métier noble bi nga xamante ni nañ leen ko yombalal. Tey presse bi ku mu soxla, nañ leen ko yombalal, ñu xam ne tey bu ñu suwee, c'est en grande partie grâce à la presse. Parce que nit kenn mënu promouvoir sa bopp. Ay nit ñoo lay promouvoir, di la defal li nga xamante ni yow mënuloo ko sa bopp. Wax dëgg Yàlla, man di leen wax ne tant que maa ngi tëgg làmb di organiser, la porte de la structure Jambar est grande ouverte, nga xamante ne est grandement ouverte pour la presse. La presse en ligne ak surtout di remercier aussi le CNG, ni ma ko waxee woon sànq, ndax seen collaboration bu ñu liggéey ak Jàmbaar rafet na trop. Mais di féliciter nag la structure Jàmbaar Production. Jàmbaar bu may à chaque fois ñi fa nekk di liggéey ñoo gën a bëgg Mansour Jàmbaar. Am ñoo xam ne samay kilifa lañ, mais dañuy sonn ci affaire, man damay mujjee rus.